La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm. Wax na ni xolam sedd na lool. Wax na ne Omar Seck góor la. Loolu moom mi ko wax xam na li tax mu wax ko. Ndax Omar góor la. Sëñ wax na dëgg. Ndax ba mu tàmbalee jël ndigal fii si sëriñ.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo.
Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal.
Waaye gis nañ lu xoyam daal.
Waaw, ñu ngi wàcc yéen, ñu ngi wàcc gëstu yi ci ñu ngi wàcc dara léegi yooyu di wàcc lu waat yoo xam ne fas nañ yéene lu mu gën a yaatu rek ñu ko liggéey ba sëriñ bi.
Kañ nga jàpp ne ci la sëñ bi sang, kañ la war a sëñ bi yóbbu, nga xam ne pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan amoon nañ yéene indi xar?
Su ma juumul tey lan taal al alxames ajuma mu yóbbu. Waaw, noonu la daan demee. Waaw, loolu ñu ko si waaj dox.
Mais koo xam ne da ngaa indi sa xar fekk sëñ bi yóbbu ba pare.
Waaw, sëñ moom xam nga mooy noonu la ko jàppee ak sëñ Tuubaa. Te nit ñu bëri ñoo jàpp ni ba xasee yóbbu pare na ci, waaye xar yi moom du taxaw fii ko Tabaski ba pare.
Ndax bu sëñ bi joxee am na ñeneen ñu war.
Am na ñeneen xar ya day dem day demaat waaw.
Torkal noonu baax na. Léegi lan ngay dénk ñi nga xamante ne bi ñooy waa Alal Maam Cheikh Ibrahima?
Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal rek ci taxawaay bi ak liggéey bi, di ñaan sama dolli leen tawfeex ba Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax suñu maam ci taxawaay bi, di sant sëñ Mouride gi si nga xam ne moo yor appareil bi. Waaye àll Cheikh Fall ay gaynde lañ, jàmbaar lañ yoo xam ne ñëpp xam ne ña ngi ci liggéey ba ci Mbàkke. Alhamdulilah, kon alhamdulilah, alhamdulilah. Ndeysaan, day mel na ne liggéey ba ci Mbàkke ña nga ca ba fi muy wax taxawul. Tey ku gis sama estati léegi nii rek maa ngi laaj ay karo yoo xam ne su war nañ cee xëy. Kon suñ baaxoo di boole suñ bi woo ñu ci biir liggéey bi, nañu na ngeen wàcc Tabaski yi ba ci diiru 13 fan bu fi dajalee lii rek am toll lim bi ëpp na ju 3 million. Loolu tawfeex Cheikh Fall. Waaw, te pareeguñ nag kon suñu maam liggéey baa ngoog daal, ànd ko mu jeex tàkk rek, alhamdulilah.
Moom lay jox karo yi.
Ah, ak sa waaw, jaay jaay wati jaay.
Xam naa li ngeen murid yi seen yéene mooy.
Waaw.
Ñu del si waat.
Ñu jë waaw, jërëjëf, jërëjëf, ak sa jërëjëf, jërëjëfati ak sa.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal law ma jaalo maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ni ma rijaalooy Faal law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal.
Sëñ Daam xanaa.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalib yi fi teew di bokki jullit yi, rawatina njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, ñooy bëgg a jottali ab nuyoo akub siyaar bu bàyyi ko ci Seydina Omar Seck général ak Soxna Jaañ Siise Jaalibatul Maraqib ak sëñ Babacar Korea mii toog ak mboolem njabootuk alalu Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo dellu siwaat sukkaat fii fi sunu kanami yaakaar di sunu jëwriñ, di jëwriñi Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Ñun ñëpp ñoo bokk di àndaat di ñaan Yàlla sunu borom, sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, yàlla na fi sa borom gën a yàggal ci dolli ko wér. Di ko ñaanal jëwriñam ji ci kanamam, kilifaam di yaakaaram di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi toog jotaayub Cheikhul Khadim. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool ca dolli ak wéram. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Kaddu yooyu nag ak siyaar beeg nuyoo bi ñu koy teg ci loxol Serigne Dame Fall di jëwriñu Serigne bi yor kàddoom, ñu gën koo xam ci Serigne Dame Soda. Mu toog nii dend ak Serigne Cheikh Fall moom Serigne Amdi Fall mii ak mboolem rakkam yi ak murit yi ñu fekk yépp di jëwriñ yi. Serigne Dame, njaboot gi dee ngi nii, ñaan nga de yaa ni woon tàllal leen biñ jotee baatum ndigal bi, muy liggéey bi di bàyyi koo kër sëñ Touba di ñëw kër Cheikh Ibra. Keroog ba ci sëriñ Amdi Fall mi jotee, nga woo murit bii mu ànd ak ñenn ci mbooloo mi, ñu sukk fii, sëriñ bi wax nga wax, mu dugg seenum nopp, mu wóor leen ni li sëriñ bi bëgg moom dina am. Ñu tàllal seeni loxo, ñu ngi koy seetaan ba léegi. Nga wax lu leer, daa bëgg nga ñaanal ko nu masa mel ren raw ci, waaye am na de. Sëñ Daam, courant bi daa yokku de, waaye wàññikuwul. Sa waajur bu baax wa, Serigne Cheikh Fall jëmb mi nga xam ne moo jëmbat lii, te wóor na ko lum jëmbat du naay du mar, lii moo ko jëmbat. Am na lu mu leen waxoon de, maa ngi ci seen biir, maa ngi ci seen biir, ànd ak yéen ci fu ngeen mën a jëm, téye leen seeni tànk.
Sampub Cheikh Ibra Fall la de. Moo tax bi mu ñëwaatee ci borom, ku ne xam na ni la sëñ Cheikh jëmm daan wax, li ma yor daa soriwul te du jeex, te bu joxe rek ñii dey mu noppi na noo am jàmm. Ndax ku yaakaaroon ni kenn du la xam, kenn du la dégg, kenn du la gis, doo man bay jëf. Ñu dox ba ñépp jàpp ni yoon wi daa tege ci seen loxo, ku ne xam ne kan àndalu naxu leen. Waaye fii ñu ñëw de xam ne ni yokku nan. Nga waxoon na ñoom ci liggéeyu tabaski yi, te fekk am fu mu leen fekk, muy Mbàkke Xewar di daaray Seexul Xadim jee nga xam ni lim bëgg a dégg ñëpp xam na ko, mooy liggéey bi daa yegg. Ku ma mënti wax loolu man sëñ Amdi Fall téye saw làmmañ. Foofee la digaloon général mu nekk fa mbokk mboolem alal ji, koor gi fekk ko fa, mu ñëw tàmbali indi fi lu rëy, ñu jox ko baatum ndigal ni ko wéyal ca Mbàkke Xewar. Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke nag moo ne woon Cheikh Modou Fallou ndigal lu mujj mopp doole. Omar dellu Mbàkke Xewar ne fa ban wori ba fii mu sukk ci yow ma nga Mbàkke Xewar. Gaal gii nag day dem ke Cheikh Ibra Fall xam ne lu ci waa ji teg gaal gi bato bi dina ko yóbbaale. Kii du fees, du ni daa si sarse, du kërwe, amulub du waañ, kenn du ko sàcc. Mooy gaalu Cheikh Ibra Fall gi. Muy tabaski yi nga xam ne fii lay départ ci kër sëñ Modou Fall Mbenda, sëñ Amdi Fall yor baar bi, mu jëm kër Seexul Xaddim. Sëñ bi soññ ko, wax ko lim ko wax, mu soññ mboolem alal ji, ñu dugg ci dëkk bi laaj ay tabaski ba am lim bu nu am, àndandoo ñoom ñëpp, ñi ne ci réew mi, ñi mën a ñëw, ñi mëntu ñëw fab seen addi yónnee ci réew mi, waa bitim réew fab seen addi yónnee. Sëñ daam kenn manqué wul. Lii daal bu yoonu doon am njommite, ñu ne général mii ak soxna Jaali bi jommal lan yoon wi ci liggéey bi ak ni mu demee. Xar yi nag defe naa gis nga ko. Lim bi toll ci 60 xar. Ay xar la sëñ bi laajoon. Waaye Omar de daa am lu kàddu gu sëñ Mbay si la waxoon, sëñ Modou Aminta, su ma jëm see fi yow lu ma jekk mu ñëw. Sëñ Modou Aminta ree fi ne sëñ daam lu waaye di wax bu yóbbu ma xool ko. Daaru Bayre Fall mi ngi nii jàkkaarloog moom. Kaw Saro Fall info sëñ Asan Si la mi ngi nii ak sëñ Ibrahima Ndaw. Sëñ Modou Aminta sëñ Bay moo ne ko lu ma jëm see ci yow lu ma jekk mu ñëw. Fii kenn fii dara du fi réer Soxna Jaañ, fii lu fi dugg raw na. Moo tax bi nga laajee xar ñu am 60, bi ñu ñëw amu fas dañ ko cee boole. Kon 60 xar ñëw na fi wu ànd aku fas, boole wàcc seen jëmm yii jox ko ko àdduna ak àllaaxira jën jëm. Di ñaan Yàlla su borom mu nungul leen jëf ji, di ñaan Yàlla su borom mu yokku leen kartan. Wallahi kii du war sëriñ bi, wallahi kii du war sëriñ bi. Ak bëggam bu ko amoon kër Cheikh Rafal gépp moo ko yor, moo yéene, mooy pas-pasam, moo di bëggam. Waaye Omar da nga am ndimbal rek, mënoo nit ñi, saa borom la dimbali rek ci doxin wii nga dox. Am ngay mag, am ngay nijaay, am nga ndey, te ñooñu ñëpp ku ci nekk mën nan laa laaj ñoo tudd. Waaye fii ba Sapon su wàccoon Sapon tey ñoo xam ne kii mooy général. Xamuñu nag fu ko saamaam dencoon ak fu mu ko jaaral ba indi ko ci kanam njaboot gi mu def lii mu def. Jërëjëf Seck, jërëjëf Seck. Serigne Cheikh Fall, sa muru ci maam yaa ngi nii, bëgg a liggéey sa maam lool, moom rekk ne ci seen xol. Liggéeyal Cheikh Fall nag sëñ Daam Soda lépp a ngi ci biir. Liggéeyal Cheikh Fall lépp a ngi ci biir. Ku bëgg a siiw da ngay liggéeyal Cheikh Ibra, ku bëgg bayre da ngay liggéeyal Cheikh Ibra, ku bëgg wërsëg da ngay liggéeyal Cheikh Ibra, ku bëgg raw ci sag maas da ngay liggéeyal Cheikh Ibra, ku bëgg gudd fan da ngay liggéeyal Cheikh Ibra Fall.
Ku ko jox bari le, ku jox Seex Ibra bari le, ndax li coow luy bari bari moom la Sëñ Tuubaa joxoñ, waaye li coow luy bari bari Seex Ibra Faal dong la Sëñ Tuubaa joxoñ. Seex Ibra Faal yi Sëñ Tuubaa la joxoñ. Kon ndokk ñoom bi nee ñooy alali Seex Ibra, alal jaa ngi nii, lu ko neex na def, moom rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy xool. Barki démb nag sëñ Seex mii biñ ko fekkee fii indi liggéeyu ci la bi, wax na nu kàddu goo xam ni ba tey mi ngi des ci ñun. Kàddu go mooy lan? Sëñ am di kat jig na leen, waaye yéen jig ngeen ko. Ma ne ko moom kay moonu jig. Bi nga toogee ci toog bi ñun la yaay Seex Ibra, ku la nungul yóbbul nga ko, ku nungu rek añ nga ko. Gaañaa ngi kii barki démb mu waxtaan nan fi mu dale ci sëñ Seex Jëmb ak bi mu la joxee loxo fi nga ko yóbbu. Xoolo mbaar mi 20 mètre ak juróom-ñett sëñ daam ngay teg ndab yi Seex Rafaal yi. Xoolo mbaar mi ci biir ñu fay teg mbanay Seex Rafaal yi muy ñor ñu koy jébbal borom Tuubaa Xaadim Rasuul. Ku ko fi def dañuy sant yàlla rek damuwul kañu jëy ñu leen, waaye nag faaw ñu bàkk leen. Jàmbaar bu yemee ak yàmbar aw bàkk bu yàggee jàmbaar tàyyel ca li ngeen def ñëpp ngeen ko defal, yoon wépp ngeen ko defal. Ndax xoolal léegi bi ñuy dugg sëñ daam, njabootu sëñ mun njaay ñaay ngeen fekk ñu jiitlante muy seex si armée bi nga xam ne ñoo dar Seex Ibra Faal. Njabootu sëñ Ibra Yaasin ñëw,
Baye Serigne Ndiaye Baye nga nee toog.
Baye Serigne Ndiaye Baye nga nee toog di waa Baya. Kon bu loolu lépp raami wuti Seex Ibra Faal mii toog di doomi sëñ Modou Mbenda ji, ñu sëggi général nga sëgg yaag ñi nga àndal, am xel dal na, yaakaar dolliku na, njortu gën naa rafet. Barkeb Seex Ibra Faal lu mu bëgg dinañ ko def, ndax bëggalul dara lu may sa bëgg gi Faal. Ku lu waay di leble nag bu yebu nga seet ko bàyyi Seex Kan, looy leble bu yebu nga seet ko, ndax nu mën a mel des na la ko delloo. Sëñ Amdi bi mu tolloo ci leble fekku ñu fi, waaye xam ne daa leble woon ndax nin koy fayee. Sëñ Seex Jëmb la mu waxoon lu sëñ mooy daan def, ñu ne ko ceeb ak ndawal, mu ni may togg soos ginaar rek ak pomme de terre soble muy dem. Day seere moom Seydina Omar Seck ay kàddu ci sëriñ bi.
Gannaaw moo ko ñaanee mu yàgg fi te wér rek.
Nee na ginnaaw bi mu ko ñaanalee mu yàgg fi te wér.
Addiya jëpp def nañ ko addiya ngir mu yàgg fi te wér.
Nee na addiya jëm fi indi lépp defaat na ko addiya ngir sëriñ Amdi Fall yàgg fi te wér.
Waaw, bu fi yàggee rek sunu njëriñ la.
Nee na bu fi yàggee rek mooy sunu njariñ.
Waaw, xar yi moom moo ko wut rek, moom moo ko wut.
Nee na xar yi dey da leen a yabal ni leen dem leen jëli ko, moom moo ko wut.
Sëñ Babacar a ngi sama ginnaaw.
Nee sëñ Babacar a ngi nii ci ginnaawam.
Sëñ Pape Touré ak Seex Kan bi doon.
Nee na Pape Touré mi ak Seex Kan.
Mat nañ ci seere.
Nee na mat nañ ci seere.
Ba sëñ bi joxee ndigal li.
Ba sëriñ bi joxee ndigal.
Wallaay fu ñu laal rek moo doon.
Nee na wallahi sëñ daam na nga ko waxeen fu laal rek daa daano.
Waaw, bis bi ñuy dem njaareem.
Nee na bis ban doon dem njaareem.
Baye Seex Kan mi mën a ci seere.
Baye Seex Kan mii toog mat na ci seere.
Kon sëñ Gundaam woo ne ma sëñ bi ne daa gis ngeen indi xar rafet.
Nee na sëñ Ngunda Fall mii moo ko woo. Ni ko sëñ bi ne damaa gis ngeen indi xar yu rafet.
Ñu ne ko ci xar yi lañ jëm.
Ñu ne ko ci xar yi lañ jëm nii de.
Xar yooya.
Xar yooya.
Cheikh Rafal mi amul kumpa xam.
Cheikh Rafal mi amul kumpa xam na ni.
Bañ fay dem di ko jëli million lañ yor.
Ban fay dem di ko jëri benn million la yor.
Waaye 40 xar ak benn topp nañu fa.
Waaye 40 xar ak benn toppe na ko fa.
Kon loolu dooleem la.
Nee kon loolu sa doolee Faal.
Dama agsi ba ca daral ga.
Nee daa agsi ba ca daral ga.
Daal ne waat naa ci Sëriñ Amdi Fall.
Daan ni waat naa ci sëñ Amdi Fall.
Du ma jógee fii te yóbbuma xar yi.
Du ma jóge fii ci yóbbuma xar yi.
Bi may ñëw xar yi topp na.
Nee na bi muy ñëw xar yi sëñ Amdi Fall boole na ko xar yi. Nee loolu rek la doon seere. Waaw góor sëñ maam Cheikh Mbodj.
Di ñaanal alali Cheikh Ibra.
Nee di ñaanal nag alali Cheikh Rafal ji.
Di wax sëriñ bi.
Di wax sëriñ bi.
Tey ñaan loo wuñ ko.
Nee na tey de ñaan loo wul la de.
Dañ laa tibbuloo.
Dañ laa tibbuloo.
Alali Cheikh Rafal gépp nga def fi ay milliardaires.
Alali Cheikh Rafal jëpp nga def ci ay milliards.
Bu leen defee ay milliardaires.
Nee boo leen defee ay milliardaires.
Loo bëgg mën na.
Loo bëgg rek mënu na.
Wallaahi loo bëgg mën.
Wallaahi loo bëgg mënu na.
Waaw, wala na def si ñoom aaju faju sax.
Nee wala nga def ci ñoom li gën a gaaw aaju ju faju.
Loo bëgg rek mën na.
Loo bëgg mënu na. Loolu gën a gaaw. Am na ñu ami milliards ci fekk ñu def fi sëñ daam. Ñii na seen aajo faju rek. Wax na dëgg. Na seen aajo faju rek. Bu seen aajo faju lu sëñ bëgg ngeen man ko. Réew mi ak bitim réew. Ñëpp nag.
Bu bàyyi ko si moom. Jëm si mboolem yéen murit yi nga xam ne yéen a fi toog. Kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Moustapha doon jottali. Di ko jottali si turu Serigne Omar Seck mi nga xam ne mooy jëwriñi alali maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wax ji nga wax dugg na sëriñ bi lool. Sëriñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm. Wax na ne xolam sedd na lool. Wax na ne Omar Seck góor la. Loolu moom mi ko wax xam na li tax mu wax ko. Ndax Omar góor la. Sëñ wax na dëgg. Ndax ba mu tàmbalee jël ndigal fii si sëriñ bi ba si ndigal lii nga xam ne moom lay jottali tey jii, amul benn yoon bu mu noppaloo. Xam naa sëñ bi noppaluwut de, waaye moom mi noppaluwut. Keroog ba sëñ Cheikh Fall jëmb jëlee liggéey bi teg si loxoom ba bisub tey bii, sëñ bi noppaluwut de, waaye yéen taalibe yi kenn noppaluwut. Sëñ Abibu Njaay, li may wax yaa ngi koy dégg. Amul benn yoon boo xam ne ndigal li teggiku na. Loolu nag moom la Cheikh Rafal jaayante woon ak sëñ Touba. Jox naa la sama dund ak sama dee. Loolu la Cheikh Rafal waxoon sëñ Touba, mu nangul ko ko. Jox naa la sama yëngatu ak sama dal. Loolu la waxoon sëñ Touba, mu nangul ko ko. Jox naa la sama man ak sama tële. Loolu la waxoon sëñ Touba, mu nangul ko ko. Kon lépp lu nu am, loolee ñeel na sëriñ Touba. Loolee lanu sëriñ bi dimbalee. Loolee lanu sëñ Touba dimbalee. Jaarale ko ci Cheikh Modou Mountakha, jëwriñam ji, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ak si jëwriñam ji di sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenn, yàlla na sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Sëriñ bi di ko nangu ndigal la daloon sëñ Touba, nga xam ne tolloon na si nattu bi foo xam ne fii bu séenee ab nattu day daw wutali ko, waaye du ko nekk, du ko moytu. Loolu ni noonu la sëriñ Amdi Fall mel si ndigalul Cheikh Modou Mountakha. Waxtu wu séenee ndigal rek day daw wuti ko, gàttandu ko, waaye ànd ko nag ak yéen. Kenn ku ne xam na ni fi mu jaar booba ak léegi te ngeen ànd ak moom. Bu sëriñ bi nee jàmbaar ngeen rek, na ngeen xam ne lim leen wax lu wér la. Sëñ bi nee na góor ngeen, jàmbaar ngeen. Omar Seck, mosoo noppalu. Sëriñ bi mosulaa wax baat te laata baat kàddu gay àgg jógoo am pas-pasu nam ko bëggee nga defe ko ni. Amul benn waxtu boo xamante ni bii bëkk dem rek laa naan la sëriñ Saliou de déggoon naa mu wax ne ab murit du ma ko yërëm ci liggéeyal sëriñ Touba, ndax moom xam na la sëñ Touba dencal ka ko liggéeyal te mu nangul ko ko. Kon li ngeen di jëfal sëriñ bi, su fekkoon ni sëriñ bi nangulu leen ko, kon taxaw ngeen bu yàgg. Kon taxaw ngeen bu yàgg. Kon mennum xar sax mënu leen ko fee indi. Waaye waxtu wu leen sëriñ bi joxee ndigal, bu ngeen jógee lépp day jàpp ni li nga wax ni ndigal li da leen a jëfloo, waaye moom moo def lépp, moo ne sa ginnaaw. Barki démb waa France dañ maa woo ne ma waxal nu sëriñ bi ne ko saal bi ñu doon tudde yàlla, naar bi ko moom nangu na ko, nee na dootuñu fi tudd yàlla. Koy door kon dootuñu daje ñun Baay Faali France. Ne ma nañ na dugg si noppu sëriñ bi. Ma ñëw fii wax ko ko si kanamu sëriñ Cheikh ak sëriñ Gunda. Mu laajaat ma ko, ma waxaat ko ko. Kera ba ma ko waxee sa ngoon ga la leen naar bi woowaat ne leen nekk leen ba waxtu wu leen soobee. Yéenay seet waxtu wu leen soobee. Amatul contrat indéterminé la, waxtu wu leen soobee rek nekk leen. Kon sëriñ bi moo la taawul liggéey bii. Ñoom ñi nga àndal di ko jëf, sëriñ bee leen taawul lépp, moo leen ko téyel. Bu joxe doon tax a ñàkk, kon amatuñ luñ joxe, amatuñ dara. Daale sa liggéeyub Cees ba ak li ko jiitu lépp bi ngay def lépp noonu lay demee. Ngërëm daal mënta weesu ngërëm, cant mënta weesu ak cant. Xamal ni Omar yaag alali maam Cheikh Rafal ñi nga àndal di liggéey, sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen. Bu ak genn cant doon doy, kon ngeen dem toog tegale seeni tànk. Waaye li nu diggeeg sëñ bi mooy abada fileeg sunu ruu gi mi ngi fileeg ñi ngi noyyi, loolu lañ diggeeg sëriñ bi. Kon góorgóorlu leen, dox leen te dem rek. La ma la waxoon léppay baax, day gën a baax, waaye du deltu ginnaaw mukk. Sëriñ bi nee mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Waaw, liggéey bi nag mi ngi sunu kanam. Ku yaakaar ni fii lay yem, booy boo nga noppalu te dem teg aj say kooku. Fileeg sëriñ baa ngi fi, ndigal yi di bàyyi ko kër sëñ Touba di agsi. Te ndigal lu fi agsi, sëriñ bi nee na ndigal lu agsi fii jóge kër sëñ Touba rek dana ko def ni ko sëñ Touba bëgg. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm. Ah, xam ngeen jotaay bi ni mu demee nag, lenn xëju fi nag. Kon ñi ngi sant na ñëpp tàllal, sëriñ bi ñaanal nu, nu delluwaat si waar wi. Nu def ko. Amin Fall, amin, amin Fall, amin, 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 raayoo leen.
Fa la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal law ma jaalo maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal njëkk fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.